Du Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tey la nit ñi di mandeeti ci coowal mandat. Waxi troisième mandat bu président Macky Sall moom la journal yu bari xëy di jaaba jonge. L'Observateur, L'As, Sud Quotidien, Enquête, La Tribune ba ci Source A. Yéene kay boo ca yër fekk ca waxi mandat ak wax ji ci am. Sud Quotidien gis ci coow li ne Macky Sall mi ngi wër yoon wu mën a jaar ngir mën a yegg ci troisième mandat 2024. La Sénégal ne ko gàngoor gi mu àndal ñoo koy xàllal yoon wi. Ci xàllikati yoon yooyee, ñaar ca ñoom di ñuy ci jot a dégg, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mbaye Ndiaye, ñoo ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Jàngat bi yéene kaay bi amee ci li ñu wax ci troisième mandat bu président Macky Sall mooy wax ji du dara lu dul wax ju ridicule. L'Observateur nañu loolee lépp plan de communication la bu nguur gi teg ngir mën a jàllale troisième mandat bi. Moxoñ ko ba mu mokk, ñu jox ko askan wi, ñu wanaasu ko. Enquête dina kay nañu ci xët bu njëkk coowal troisième mandat dikkaat na ci réew mi. Journal bi teg ci di ñu fàttali ne en 2017 Macky Sall moo fi waxoon ne réew mi dinaa fi def lu nekk ba mu des ñetti mandat. Dama bëgg mu leer. Thierno Bocoum ne waa enquête dina kay coow li lépp li ko waral moo di gaa ñi dañoo bëgg a teel a sulli wax troisième mandat. Ba tey ji bu ñu demoon ba yegg ca du doon mbetteel ci askan wi. Déthié Fall ne ko ca wet ga nekk ci wax ji di wax ak a débat amul jot la, ndax wax ji amul bopp amul genn. Wax joojee di waxi troisième mandat, enquête dina kay nañu ñu ko fi bëgg a indi bala ñu ciy sori nañu xool bu baax a baax li mu fi juraloon Abdoulaye Wade ba mu ko fiy jéem. Source A nañu wax ji ñaar la: làq doom dóor doom. Loolee ci boppam moo neex Macky Sall, ndax Moustapha Diakhaté ak Sori Kaba bi ñu fi waxee jëmee ci troisième mandat bu Macky Sall bi, ñëpp gis nañu la leen ca fekk. Tey ji Mbaye Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne wax nañu ci te dara fekku leen ci. Te moom Macky Sall moo ne woon gaayam yi bëggatuma dégg kenn ci yéen muy wax jëmee ci troisième mandat bi. Journal bi nañu neexul ba neexul, waaye Macky Sall li mu bëgg kenn xamu ko. Yaa xam Mbay xam na li mu bëgg. Ubbi Libération, fa la xëy di dal ci kaw gaay yi Macky Sall yi nekk ci APR bu nuppi te teewuñu seenu làmmiñ, boole ci ki dëkkee tegi jéego yu perturbé parti bi. Yaa xam ne wax ji bari na lool, te nit ki am na foo xam ne boo fa xasee ba yegg ci responsabilité da ngay xam ba ca boole kook téye saw làmmiñ. Mu ne li ñenn ñi di def Macky Sall yellawu ko, te ñiy tëb di dal lu nekk ñu dugg ca, lu nekk ñu wax ko. Bés bu Macky Sall taxawoon tey ci rëq seen digg, ñi leen ko sant duñ ci mën dara. Kon nag di nangu ñu lay xam ba ka ruux baa ñu lay dugal ci yenn yi dañu ko war a bañ. Collectif ñoo lànk ñoo bañ. Le Quotidien ne nañu dañuy delluwaat ci mbedd yi tey ji ci ngoon. Njëgu courant gi ñu yokk la ñuy xeex ñu wàññi ko. Guy Marius Sagna ma ca kaso ba la ñuy xeex ñu bàyyi ko. Ci seen doxub ñaxtu tey bi fas nañu yéene dem ba ca camp pénal di fa ñu tëj Guy Marius Sagna. Wax nañu it ne ñu am autorisation mbaa ñu bañ ko am la ñu yemale, kenn mënu leen a teree dox doxub ñaxtu tey ci ngoon. Démb ci suba Sénégal da doon natt boppam ngir xam tey bu ay terroriste duggoon ci réew mi nu ñu koy lijjantee. Soleil national nañu dañu doon entraînement di test seen bopp ak seeni matuwaay, waaye test ba jàll na. Source waa nañu simulation attaque terroriste lañ doon def, waaye ci jëyee ci la mujj ca Centenaire. Vox Populi nañu la fa xew moo di waa GIGN seen benn wata bu jóge woon ci simulation d'attaque terroriste ga moo defub accident ci boulevard Général de Gaulle ba juróom-ñaari nit jële ci ay gaañu-gaañu. La Sénégal nañu watab gendarmerie ba moo saaraan ba mbëkk fa ñetti taxi, gaañ fa ñeenti nit. Nit ki doon foowa gaynde ga ca parc Hann ba gaynde ga sexoon loxo ba, waa ji mi ngi ci L'Observateur. Abdoulaye Wade la tudd. Nee na xëy na keroog seytaane moo dikk diggam ak gaynde gi, waaye moom Abdoulaye Wade yàgg naa fo ak i gaynde ca parc Hann. Vox Populi nañu moo taxit bu moytuwul moom Abdoulaye Wade gaynde ga dina ko dàqalu, ndax li gaynde gi màttoonub loxom tax na bu moytuwul dinañu ko raje, maanaam dàqe ko ca parc Hann ga mu doon liggéeyee. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.